Abonnement bi ci sama compte. Dégg nga li ma la wax? La guerre est déclarée entre man ak yow. Pour mu leer, du dëgg. May woo nag 1 ba 26, amu ci kenn ku ma war a gis ci ay live muy yéeg wala di am lu muy wax di intervenir nangam. Toog leen fa ngeen toog, ñu taxaw préparer, dajalewaat troupe yépp, toog souterrain, ñu xaar. Bu dee réew mi nee nañ duñ ko sécuriser, toujours ay Amazon ñoo war a nekk ci réew mi. Ñun nangootuñu nekk ay Amazon wu kenn. On va se le faire parce que on sait le faire. Est-ce que dégg ngeen? Laal leen benn karawu Cheikh Bara, vous allez voir ndax ci Cheikh Bara kese lay yem wala dañ koy dëj noppi wala di xaar ay justice dina def liggéeyam wala qu'est-ce qui va se passer. Laal leen ba pare ngeen doog a comprendre. Di ngeen gis ñoo xam ne dinañ fàtte projet, dinañ fàtte Pastef, dinañ fàtte lépp, ñu nekk ci projet Bakken. Pour mu leer, pour mu leer, parce que da ngeen war a may nit ñi jàmm. Munu leen fee nekk nit ñi may leen jàmm, jox leen ay teraanga, ngeen wëlbatiku ne ay bakken ngeen koy fayee. Da ngeen war a rey nit ñi ba pare continuer di dund. Coalition bi nag yor naa seen photo yi ñoom ñëpp. Boo duggee ci seen compte, ñoom ñëpp ñu ngi jéem a essayer di effacer ay photo. Seen photo yi jarut a effacer, jarul ngeen di sonn di effacer ay traces. Fii ñun ñoo dëkk Sénégal, xamante ñu nekk ci biti, seen xaalis ngeen di ko teroo di katta ay caga, ñun ñuy jël suñu xaalis di ko investir pour xam yéen ay ñan. Xam nga ki la tal ak ki la tal bokkuñu. Ñun dañ leen tal am ko nag mu jaral ñu ñu ñàkk lépp. Azumal, li may wax c'est pas rigolo, je te dégage de chez moi. Est-ce que dégg ngeen? Maanaam yéen talu leen ñu daraja jiñ leen jox ba ngeen commencé laal loo xam ne seen baay yi mënaluñ leen ko, seen ndey yi mënaluñ leen ko, ba ngeen ñëw ba toog yéen a ngi ci boole tiit. Kenn ku nekk mi ngi yàkkamti lu mu jox njabootam gi ñu lekk, kenn ku nekk mi ngi tiit tàllal bopp kooyam bi teg ci kaw lal yi. Ñun on n'est pas dans cet état là. Dañoo am xaalis, cotiser leen ba ngeen yéeg, ngeen waruñu, ñu continuer dajale suñu xaalis, continuer di leen jàng pour xam yéen ay ñan. Te li ñuy jàng ci yéen jógewul beneen dëkk lu dul ci biir Sénégal. Tànk bu leen yëkkati xam nañ ko, ku ngeen waxal xam nañ ko, ku ngeen di jokkool xam nañ ko, fu ngeen jënd xam nañ ko, fu ngeen di làqu xam nañ ko, fu ngeen di wikanoo xam nañ ko, seeni jotaay xam nañ fan la. Ne pat di leen xool. Kon bu ngeen yaakaaree ne ñun dañu disponible pour yéen ba lu ngeen ñu bëgg a def ngeen def ñu ko, jàpp leen ne ñun yéen a gën a nekk tête en l'air ci ñun, yéen a gën a disponible pour ñun. Ma dem ci beneen vidéo kii nag.
Waly Diouf Bodiang na dem liggéey, mu bàyyi tamba mbaalu beeg mbéj mbéj bu bare bi comme jigéen. Waly Diouf Bodiang va chercher une base politique. Kër Massar bi nga xam ne foofu la war a militer, ñemewu fa teg ndëndëm naan dafay xëccoo quoi que ce soit. Ay xale yu ndaw ñoo fa nekk, ils n'ont pas les moyens politiques qu'il a.
Maïmouna Ndour, yow yaa gën a toj sa mbalka ndey ci biir Sénégal ba mu daj. Yow sa mbàqu ndey yaa ko gën a njëkk a fàcc. Yow ku katta sa ndey la. Yow su amee kenn ku war a dem di liggéey ji, ay moromam nekk ci réew mi di liggéey, mennam yow la. Nee nga Waly Diouf Bodiang day laqatu ci ginnaaw Ousmane Sonko pour Sonko Sonko lu nangam, mais yow bu fekkul woon bu ñu falul woon ab doomeram bu mel ni Jomaay Jaaxeer Fay, yow sa bajo bi dootul génnati ci réew mi, borom ñetti koo yi. Yow madame Paaka Mburu, nga dem kattanteeg jëkkëru jàmbur ba mu war a ñef sa ndey, nga taxaw di yuuxu di victimiser wu. Yow bu dul woon du Jomaay Jaaxeer Fay doomeram biñ fal ci bopp réew mi, yow sa bajo dootul ŋaayee ko ci biir Sénégal. Kon boo taxawee di wax, kenn moo la couvrir. Bu amee ku war a dem liggéey, yow yaa war a liggéey. Bu amee ku war a nekk, ku war a wuti base, yow yaa bëgg a nekk un journaliste bu amul base politique. Ñu sa ndey nag di jaay arrogance ci kaw nit ñi. Maïmouna Ndour sa tata ndey. Bu amee kenn ku war a xoolaat boppam, yow la, du kenn, yow la. Yow yaay journaliste boo xam ne doo journaliste, doo cottu ndeyam, nekk ci réew mi di tappale ak a taxawaalu, jàngoo sa métier, ay xale yu tuuti ñu ngi fi, defoo journaliste, politique ngay def te kattoo ndeyam am base, katt nga ay jëkkëru jàmbur.
Am passeport diplomate pour dem kattante ji. Kon bu amee ku war a tëj mbattu ndeyam, yow la. Waly du sa morom, ay dalli Waly duñu sa morom. Boo taxawee di tudd Waly Diouf Bodiang, c'est parce que Jomaay mooy doomeram. Kon bu ngeen ñu yabee rek, Jomaay la. Yow da nga war a dem liggéey. Li ngay def du liggéey de, jaay sa bopp la. Da ngaa jaay sa bopp passeport diplomate pour dem di kattante ji ak sa jëkkër. Jëkkër daan aye, yow yaay ñuus ndeyam dem di aye ji. Nga jaay sa àdduna bëgg a yàpp ay gor. Kenn rek la ko mën a may ci réew mi, mooy doomaraam ji nekk palais. Mais bu dul woon ak moom, boo ubbee sa gémmiñ ñu toj sa cottu ndey ci réew mi, parce que tekki wa saram ndeyam te amoo fit, làmmiñ dong nga yaakaar. Mais lépp Alioune Sall la rek, borom loos bu doxaan ndeyam bi. Alioune Sall, yéen a ñu yeb rek. Waaye keppaaro Ousmane ku fa taxaw di taxawaalu, boobu fekk na mu yëkkati yetu réew mi jox leen te xamatul lu mu leen di def. Waaye nag lu waay def boppam, lu waay def rek boppam. Waaye Waly Diouf Bodiang, soo taxawee di ko tudd, da nga waroon a dem nga xool sa yambar bi nekk biir palais, nga laaj ko kan moo nekkoon patron Waly Diouf Bodiang. Tey la teen bi am ndox rek, tey la teen bi am ndox ba ngeen guux di mbacc mbacc ci kaw nit ñi. Waaye Waly ndaanaan du ko fontoo de. Waly Diouf Bodiang ngay taxaw naan ko comme jigéen. Bu pale daan woon dootoo ko waxati de. Doomu cottu ndeyam bi, yow mi nekk jigéen te defoo jëfi jigéen nag, doomeraam ji, safoo jigéen safoo góor, doomu cottu ndeyam bi, doomu xaram ji, yow ngay ñëw di jéem a fontoo Waly Diouf Bodiang. Waly Diouf Bodiang day sa morom yi, day sa morom yi baay. Waly Diouf Bodiang du sa morom yi baay. Maïmouna Ndour, su ngeen taxawee yab ñu, Jomaay a tekkiwul tous, mais bu Jomaay tekki woon dara, réew mi amul ñu fi def ñoo xam ne dinañ waxaat. Yow Maïmouna Ndour, yow Aïssatou Diop Fall sax xalatane, doomu cott ndayam bi, doomu saram ndayam bi, doomu wengal ngemb bi, caga bu toj cott ndayam bi, borom ñetti koy yi. Dañuy am lu ñu metti. Su ngeen taxawee lañ leen war a wax, duñ leen ko wax. Ngeen taxaw di tuumaal ay gor, di fantoo ay gor ñoo xam ne bu démb doon tey du ngeen ŋaa, duñu ŋaang ngeen ŋaang, mbedd ma muy jaar sax du ngeen fa jaar. Tey soo taxawee ŋànk rajo yi di wax, xam nga ne kenn dong la, kenn dong la. Waaye togg nga foo xam ne jaama fa am. Ba nga teelee xam ne Jomaay jaam la, ci nga togg ba mu ñor. Mais nag bu liggéey di am dëgg dëgg dëgg, ki war a dem liggéey mooy doomu xaram bu mel ni yow. Yaa war a dem liggéey parce que mokkaloo journalisme, xamuloo luy journaliste, jaaroo ci yoonu journaliste, doonoo journaliste, fréquenté woo sax journaliste. Doomu xaram ji, politicien bu katt sa ndey nga, bu ñàkk jom sax, bu tekkiwul cottu ndeyam, day taxaw di tooñ ay gor parce que bàyyi yor na yet. Yow mi dem xool xale bu tuuti boo xam ne boo ko dugalee sa diggante tànk yi Jomaay seey, nga ñu sa ndey bàyyi sa àdduna yépp, mu defaral la ba sa data bi mën a wokkatu, yëkkati suñu passeport diplomate jox la, ngay ñu sa ndey taxaw suñu kaw, amoo loo ñuy faye lu dul taxaw di ñu saaga sa data ndey. Mën a nduur sa data ndey. Portal plainte sa data ndey. Doo nitu cottu ndeyam yow, doomu xaram ji. Loolu jigéen katta nga ndey lépp, orma yi jigéen yépp yàq nga ndeyam. Dañ lay xool sax du ñu am envie jigéen ku toj sa cottu ndey nga yow, doomu xaram bi. Amul lenn lu leen nit mën a wax. Lu jàkk yi nodd nodd, jumaa yi nodd nodd, ñu naan réew mi 95% de musulmans, ay jikko yu toj cottu ndeyam ngeen yor, jikko yu doome xaraame. Moo tax man aw ma ak yéen wax ju bari. Ma Sénégalais yëpp doon sikk, ñëpp noppi di Allah Allah, may toj seen cottu ndey saay su nekk, parce que du ngeen ay nit, yoru leen ay jëfi nit.
Seeni jëf kenn mënu ko natt ci waxtaan. Biir waxtaan seeni jëf newu fa. Seen jikko nekkul ci alxuraan. Seen jikko nekkul fenn foo xam ne ni lu sell mi ngi fa. Parce que da ngeen yées. Bu leen xaalis jaralee leen sax ngeen ne ki fi gën a cher, ki fi gën a cher ci Sénégal temps Macky Sall ba ngeen di rey seen bopp, di yukki yukki, di daw ci ginnaaw xaalis, ki leen gën a cher moom ngeen toppoon. Ki leen gën a cher moo leen falal président de la République. Ci genn kàddoom ngeen war a taxaw sax am kersa. Teraanga bi ngeen di jot. Ndax su sa waay ne woon pat seen taati tooy xep, ndax Farba Ngom moom képp ku nangoo lekk xaalisam di nga juutu. Jamono jëm fii ne bu Ousmane ne woon pat bàyyi fi Macky mu continuer toog ba mu neex ko yëkkati Amadou teg ci xëccoo bu metti ngeen nekkoon. Yow jegewoo baro ba ci koy yi nga daan laale pour mën a am dara. Business rek tëral la. Man nag dama fan APR foofu ci caga ji ne ci réew mi. Ku ci bëgg a encaisser di nga encaisser yuut ba noppi doog a compter billet. Ku ci bëgg am teraanga boo wone sa taat yi dinañ gàll ba pare nga doog a toog ci teraanga. Au moins ñoom ñu ngi doon def dara. C'est dommage. Yal nañu Yàlla atte ak yéen. Seen mujj yal na ñaaw. Yal na seen njaboot te torox. Yàlla na seen njaboot yi torox. Àq gi ngeen ñu amel, yal na leen ko Yàlla fay ci kaw suuf fii. Ndax bu ngeen nekkoon ay nit yu jub, li ngeen waroon a njëkk a wax, Macky lañ toppoon, PDS, PS, wàcc wàcc wàcc, coow li bari, parti yi bari. Tey bu ngeen demee ba ci pegg Ousmane, ci tànk Ousmane, moom ngeen mën a amee teraanga. Ngeen delloo Yàlla njukkal te xam ne Yàlla maye na. Mais déedéet. Kon man duma wax ak yéen naan leen, c'est-à-dire Yàlla dafa wax ci nangam, Yàlla nee na nii, wax dafa war a rafet. Damay toj seen cottu ndey parce que ay doomaraam ngeen. Point. Ay doomaraam ngeen. Seen jikko moo yées. Bye.
Vous souhaitez apprendre à conduire en moins d'une semaine. Avec cette application, vous pouvez apprendre à conduire gratuitement.
Bon gars yi, war na mën a baax. Lii lépp nag du leen alal ji, tabax bi lépp, fal équipe bu mën a liggéey rek ba defar Sénégal, ñëpp jëriñu, dund gi yomb. Après doo comprendre exactement yenn nit yi sénégalais yi nu ñuy xalaate, te pourtant il voyage. Bu nekkoon dañoo tëju ci réew mi sax nga mën a comprendre, mais dañuy voyager di gis dëkku jàmbur yi, lan moo fa xew, lan moo nekk seen débat yi, lu ñuy waxtaane, nu ñu def ba jàll, ban ana ban entente la ñu am ñoom seen biir ba kenn talul kenn. Doo gis seen ndaw yi di torox, doo gis yenn yi rëbbante bi, lekkante bi. Maanaam mën nga toog ay at yegg Sénégal, wuy sama ndey, xale ba toj na bopp xale bi, dawal yow bala mu koy xaañ xeer bi, dawal bala ma mais non mais doo comprendre, doo comprendre. Boo nee soxor la munu, doo comprendre. Non, du soxor. Yéene mënuñu, waaye gis nañ. Boo gisee yéene te mënoo sax, nga jëli ka ca biti fay ko mu defal la. Mais non, nga romb fekk doomu Sénégal yi ñëpp nekk ci jàmm, occupation yi, romb terrain yi, oto yi gaare, xale yu tuuti yor ko, kenn ku nekk mën a dugg këram, kenn talul xeex, kenn talul rente, kenn talul dara. Sénégal bi ne la yéenewuma Sénégal loolu. Ñun tout le temps problème, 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 problème. Pare bii maa jekku, kenn du laal, ku nar a laal ma rey. Mais ba mais non, attends, non, non, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Nattu la nag nga juddu, Yàlla boole la Sénégal, nga xam problème Sénégal, Sénégal yitteel la, nga am yittewu Sénégal, gëmm sax bañ ko xam daa gën. Parfois day gën, je te jure. Gëmm bañ a xam, déconnecté complètement Sénégal, mais tu ne peux pas. Lu tax? Lu tax? Lu tax? Écoute, ba xàmmee ko, ñëw fekk ko fa mu taxaw, mu bëgg a weddiloo ndaw si keneen ku muy gis ci écran te xamagul kañ lay dajeek moom. Yéene kooku mbaax moo laa taxaw biir Màkka bëgg a dindi mbaaxu kooku, te kooku def luñ ko mën a toppee moo laa def. Ngay tiiñal nit loo xam ne mënagu cee teg dara ci kaw ci loxo, du dëgg. Waaye ña nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam bëggul tudd turu ñooñu. Xam nga lii yées weesuwul lii ak gàcce, torox weesuwul lii. Ma ngay toog di werante kat, yaa ngi doon def live, xalaatoo ba pare. Yow, au lieu nga xalaat ci li ngay wax, ndaw si bëgg la wax, war la wax ne Màkka lañ nekk, yow yaa wëlbatiku naan ko Màkka lañ nekk. Xam nga ñàkk xam sa bopp dëgg dëgg dëgg, mais Yàlla dalay xisaab ci kaw fi nga nekk nii te doo xam. Du dëgg.
Voilà, loolu dama leen ko doon may pour wax leen ne su ngeen déggee ne dew ma màkk, parce que ni sénégalais bu fekkee concept sénégalais yi loolu laa war a gëm pour dem màkk, man duma dem màkk. Pape Cheikh Diallo bëri ay far yu góor dem màkk set na. Ñi dëpp xaalisu réew mi yépp dem màkk. Macky Sall rey ay nit dem màkk. Ku def lu bon dem màkk. Sàcc dem màkk. Yore alalu ay jirim dem màkk. Bàyyi fi bor dem màkk. Ñu di la tuumaal ci dossier nga dem màkk. Saaga ndey nit ñi ba mu neex la, sa dara jubut, normalo réglé woo ba pare jóg dem màkk. Xam nga lii bu fekkee lii rek la, maa suur màkk man. Su ngeen ko déggee xam ne waxoon naa ci sama xalaat ne ah jiji kat mësta dem màkk, nee na bëggul alaaji gi ñuy woowee sénégalais yi ñu di ko ko woowee, parce que sénégalais yi ay alaaji waa ba jiiba lañ, maanaam ñoom dañoo cher, mais ñoo gën a cher yàlla. Ñoom boo leen defee yenn yi ñu génn ci yow, ñooy def yàlla lu ne lu ne weng, dem gën a nekk ñëpp ay nitu yàlla. Mooy sénégalais yi, maanaam ñoom ñoo gën a nekk, ñoo gën a am fulla ak fayda yàlla. Comprendre nga? Voilà. Ma démb li ma doon wax, ma gis ay magi Pastef ak ay kilifa yu ma ci woo di expliquer. Ma ne leen gis nga man su may wax, su ngeen xamul sama wax, dee leen dem di laajte di xam li may wax lan la. Gis nga ñi nga gis yëpp ñu làng di rey seen bopp biir Pastef, benn problème la ñu am, te problème bi ñu am dañoo muusut. Suñ muusoon du leen jaral li ñuy def nii. Gis nga waa kër Jomaay yépp boo leen gisee ñu génn naan parti bi Pastef Pastef Pastef, ku nekk di daw, benn objectif rek la ñu am. Ñoom defe nañ ne li am ci réew mi yépp Pastef la. Pastef tur la, ruuxu Pastef Ousmane Sonko la. Donc Pastef da ngeen ko waroon supprimer sax, ngeen tuddee ko Ousmane Sonko. Bala ngeen di xam ndax Pastef da ngeen ko waroon a supprimer, ngeen tuddee ko Ousmane Sonko. Ousmane xëyoon suba génn biir Pastef, pour ngeen xam ne loolu prothèse la rek, kaye newu fa, kaye bi Ousmane la. Pour ngeen xam gars yi yëpp li ñuy daw ni yëpp di rey seen bopp, benn objectif la Jomaay am, mooy récupérer Pastef, Pastef nekk alalu boppam. Jomaay objectif boobu la am, tig boobu la am. Maanaam ma indi la ci bërëb, maanaam ma indi la sama kër, comme jikkoy sénégalais rek la Jomaay yor. Abal la sama kër, da nga nekk cas social, bëgg la mettre à l'aise, nga dugg ci kër gi dem wuti sab sëriñ, suul ay liggéey ci biir kër gi pour ma gàddaay kër gi, dootuma dugg ci kër gi. Lii mooy objectifu Jomaay ak waa coalition Jomaay, lii mooy seen objectif. Ma bëgg nag ngeen xam gars yi bu baax. Moment bi xam nga lu tax ñuy rey seen bopp, maanaam président Pastef bi Ousmane nekk, buñ la ko votelee ñaata ñaari yoon, après keneen moo koy nekk. Li ñuy rey seen bopp nii yépp, bu ñu wàccee Ousmane toog fexe ba xeex Ousmane génnee ko biir Pastef. Te même bu loolu doon am, ngeen xam ne Pastef tur la. Li ngeen di rey seen bopp nii, su fekkoon ne day am, ngeen xam ne tur la. Ousmane nag defe naa ne ëpp leen ko fulla ak fayda. Xam ngeen lu tax ëpp leen ko fulla ak fayda? Dafa am lu ma leen fi waxoon ne leen Jomaay, Ousmane da ko indi ci parti bi, te bu dul loolu Ousmane dafa yar Jomaay def ko doom. Ousmane Jomaay du xaritam, daf ko waroon ne sama doom nga. Dama ko wax mais du ngeen gëm kenn. Déglu leen benn ancien, benn waxtaanu ancien parti bi, ñu ñëwaat.
Ñuy wax ni Diomaye moo nekkoon secrétaire général parti, buñ la ko waxee, da ngay foog ni 2014 ba tey dafa nekk secrétaire général parti. Diomaye secrétaire général du parti, 5 mois la ci def.
5 mois. Matul 6 mois.
5 mois.
Ah bon?
Octobre lañ ko nommé 2022, lañ ko nommé secrétaire général du parti bi. Novembre, décembre, janvier, février, mars, ñu jàpp ko, mu dem prison.
Ah bon?
Parce que Diomaye ci parti bi ñetti phase la ci am. Première phase bi mooy jëlee ko 2014 ba 2017.
2017.
Gannaaw bi koy Ousmane indee ci parti bi, dugal ko. Man damay loolu foog ma def développement bu ndaw fii de du ma ko guddal. Dama ni boo jëlee Diomaye, am na ñeenti personnalité yu nekk ci moom.
Ñeenti personnalité yooyu def ci yoreel Ousmane alarba.
Njukkal daal maanaam.
Alarba mooy maanaam lim ci am.
Xam nga li nga xam ne dafa jafe ci ñenn ñi, ñu ci bari di ma woo ba tax may taal pour gën a gindi seeni xel, gën leen a xamal loo xam ne dama ko fekke xam ko, bëgg ñoom ñu xam ko. Su ma taalee ngeen ñëw, njariñ bi ngeen may amal mooy fexe ba sécuriser page bi. Tapotage yi ngeen di def fële TikTok mën a gis ne nangam, parce que bu ma tëjee man aw ma jotu nekk di ubbi ay compte, xaw ma compte nuñ koy ubbee, xaw ma nuñ koy lijjanti. Bu ci Mame Miranda jàpput te jikkoy sulupal la yor, day neewee ka rees. Bu ko neexee ma ne ko nangam laa soxla, mu ne ma waaw. Bu ko neexee ma ne ko nangam laa soxla, mu ne ma dama doon kii xale yi, te fekk boo tourné ci biir yu réseaux sociaux bi seen ko mu ne tong di duul di dajale. Du dëgg. Kon bu ngeen kiiwul bu coupé, yéen a fiy toog di ma lonk ay audio te duma tontu. Aw ma jot. Benn audio bu ma ko nalee liir ba mu jeex, appel yi ñëw, dagg nañ sama appétit, banaa ko fa dem. Bu audio guddee mënuma jël temps wu déglu ko yépp par rapport ak li may def yépp. Kon du ngeen pata tapate ngir Yàlla, ñu gindinte ay xel, ñu jàppalante, ma jàppale leen ngeen ma. Munu leen loolu, munu leen loolu. Yàlla bu Yàlla nangu seen koor, ku ko ci deful, ku ko ci deful, Yàlla na nga woor ba pare mu doon gratuit. Tapate leen, tapate leen, wala ma xaak tonduxu leen, tufli leen ba pare tëj sama live dem sama yoon. Tapate leen ngeen publier. Ni ñu ñàkkee jom nag. Lamine looy ree? Joolaa dina ñàkk jom. Man génération bi léegi man jaaxal nañ ma. Génération bi léegi xeet gu nekk la ñuy jéem a waya dil quoi. Lamine Bodian looy ree? Saliou loo leen di ree? Ala Seck loo leen di ree? Waaye yéen damay dagg seen feru bàjjen de. Waaye lii dëgg la. Yéen man ma wax leen sama fulla, pareegu ma ay abiwot, yéen ñëpp ngeen toog di reetaan. Waaye barke rasulillah, yéen bu ma jekkoo seen digg bàjjen yi dagg seen per yi. Waa lii dëgg la. Yal na leen sama àq dal. Ok, ndéygéey baax na, ñu yeggale. Ba tey maa ngi ci Diomaye de, li muy ñàkk jom ak a mën a fecc kóllëre. Lii nag li tax ma teg ko, maire yi ma ciy woo naan non, il faut nga comprendre Diomaye. Diomaye ku ñu xoolal, Diomaye bu amee ku xeer waroon a rey ci réew mi ndax wor ak jëf ju bon, Diomaye jaaxeer fay la. Diomaye bu sénégalais yi xamoon luy àddina dëgg dëgg dëgg, Diomaye du am koo xam ne dina taxaw am tuuti lu mu koy jàppale ci wax, parce que Diomaye wor, Diomaye maanaam Diomaye dafa nekk nit ku bon koo xam ne fa bon yem fa la Diomaye départ. Maanaam Diomaye dafa yées, Diomaye dafa weesu bon, Diomaye dafa weesu bon. Ku nekk na natt jëfi Diomaye, sa doom def la ko nga xool. Ku nekk na natt jëfu Diomaye, sa jëkkër def la ko wala sa jabar def la ko. Ku nekk na natt jëfi Diomaye, sa baay def la ko wala sa xaritu benn bakken def la ko. Ku nekk na natt jëfi Diomaye, ab jaaykatu bitik def la ko. Nga am yaakaar ci moom, jël sa xaalis jox ko ko, wala nga am yaakaar ci tailleur, nga jël sa ñaw jox ko ko, mu jox la délai te délai bi defu ko. Loolu képp koo xam ne natt nga ko ba mu mat rek, Diomaye mënta am tuuti place ci sa xel mi. Barki rasulillahi, c'est que Diomaye dafa mën a tas yaakaar. Diomaye jik osé nag, osé fi mu jëm, tracé na ko de, xam na ko nag. Ma bëgg ngeen pare ci bu baax a baax a baax a baax. Da ngeen mën a wayadil wax nag, parce que da ngeen jàpp lu wayadi ci àdduna. Di waxoon na ko, billaay kii bett na ma, lii traumatisé na ma, lii ba ma ko déggee mënumaa lekk, billaay sama tànk yee paralysé, sama bopp bi da doon metti, nelawuma guddi gi yëpp, ni mu ko defee lii nangam nangam. Te àdduna préparation la, àdduna préparation la. Boo nekkee ab traître, da ngay ubbi say xel ba pare feesal sa xol bi, feesal ba pare ba xolal, dëgëral sa yaram, parce que loolu mooy tax nga xam nan nga war a def ak moom. Du dëgg? Ñu yeggali.
Feye ko daf ci war a tëkk yóbbul Ousmane ne ko merci.
Expliqué.
Beneen première personnalité bi mooy personnalité propre. Ñuy wax ni Diomaye moo nekkoon secrétaire général parti, buñ la ko waxee, da ngay foog ni 2014 ba tey dafa nekk secrétaire général parti. Diomaye secrétaire général du parti, 5 mois la ci def.
5 mois.
Matul 6 mois.
5 mois.
Ah bon?
Octobre lañ ko nommé 2022, lañ ko nommé secrétaire général du parti. Novembre, décembre, janvier, février, mars, ñu jàpp ko, mu dem prison.
Ah bon?
Parce que Diomaye ci parti bi ñetti phase la ci am. Première phase bi mooy jëlee ko 2014 ba 2017.
2017.
Gannaaw bi koy Ousmane indee ci parti bi, dugal ko. Man damay loolu foog ma def développement bu ndaw ci dossier du ma ko guddal. Dama ni boo jëlee Diomaye, am na ñeenti personnalité yu nekk ci moom. Ci ñeenti personnalité yooyu, def ci yoreel Ousmane alarba.
Njukkal daal maanaam.
Alarba mooy maanaam lim ci am, bu ci fayee ko, daf ci war a tëkk yóbbul Ousmane ne ko merci.
Expliqué.
Beneen première personnalité bi mooy personnalité professionnelle, fiscaliste bi mu doon inspecteur des impôts. Bi mu génnee école ENAM, ñëw inspection des impôts, je pense que ay 2000, peut-être 2007 la, je crois. Dafa dem bureau Ousmane fekk ko, mais nag dafa fekk Ousmane nekkoon icône ci biir impôt et domaine, parce que gulet moo fa tax.
Yaa ngi dégg, Diomaye dafa fekk kilifa gu toog nekk icône, mooy kilifa gu mag biir impôt et domaine, nekk référence ci biir impôt et domaine, nekk ndaanaan. Maanaam ndaanaan boobu moo tette Diomaye, teg ko ci ay tànk, def ci moom xam-xam, dénk ko boppam, mu defal ko lépp, fexe ba Diomaye nekk dara. Fu muy dem, fu mu yaakaar ne fii kat yitteem la, mu yëkkati Diomaye, téye ko ci loxo, ànd ak moom yóbbu. Ñu yeggali.
Taxawal ci administration centrale, mboolem administration centrale moo njëkk taxawal benn syndicat. Yi ñu doon wax ci moom tax na Diomaye bi ñu eggee foofu ci moom lu jubal, dem na ko dénk naa la sama bopp. Te moom sax Diomaye da koy fàttali.
Da koy fàttali.
Waaw, nga tàggat ma. Donc dénkaane boobu bu dénkaane boppam Ousmane moo indi Ousmane uuf ko, tàggat ko ci impôt et domaine. Booba politique ñëwagul, xëy na xalaatuñu def politique. Kon inspecteur des impôts bi mu doon le professionnel, donc personnalité professionnelle bi, Ousmane da ci am wàll, mu yoreel ko ci àllarba. Deuxième personnalité bi mooy la personnalité politique. Ousmane moo jàpp ci loxo bi gannaaw bi ñu nangoo jiite parti politique. Léegi bi muy dem politique, Ousmane mu koy fàttali le 8 novembre, nee na bi ma nangoo jiite parti, parce que dañoo ñëw ci moom mu bañ. Matar.
Xam nga, su ma déggee ñenn ñi di am lu ñuy wax Ousmane Sonko, dafay définir nit ki moom ci boppam, moom miy wax lu ñaaw ci nit ki, moom mooy définir boppam. Loo xam ne nit ki natt na askan wi, xool niñ mel, xam ni ñuy gaaw a def nit, ñu ñëw sant ko nangam mu bañ. Loolu dama ko wax EPA fii, ñu lànk ba tëdd ci suuf ne Ousmane kenn mësu ko ne ñëwal nangam mu bañ. Man leen yéen da ngeen di bëgg benn affaire, du ngeen dem gëstu ji ko, buñ leen ciy wax dara ngeen mel ni guy gu daar. Xam nga guy gu daar moom jubbanti ko moom problème la. Ñu yeggali.
Sène te mu nekk jiite délégation générale à la protection sociale ak sécurité nationale. Moom moo suggéré, moom dafa bokk ci ñi njëkk xalaat parti politique bi, ci ñi ko njëkk xalaat moom ci la bokk. Ba ñu dem ba taxawal ko, moom moo suggéré ñu dem jëli Ousmane. Ak ñeneen ñëpp à l'unanimité ñu nangu ko, ñu dem jëli Ousmane. Li keroog mu ne ñi ma xamoon ma woole, tudd Biram Souleye, tudd Diomaye, tudd Aïcha Touré te mu nekk questeur, nekk député Amérique, ah, tudd Djamil Sané. Xëj na am na ñeneen, mais ñooñu mu ne comme yéen xam naa leen, dama nangoo jiite parti politique, ñëw leen ñu dem. Jamono jooju mu ngi bëgg jiite syndicat bi moom. Mu ne mu bañ ñu jaxasee affaire politique bi ak syndicat bi, nañ ko may diir mu am tuuti recul.
Donc daanaka 2014 ba 2017 moom yëngatuwuloon ci parti bi, muy première phase bi moom ci Diomaye. Alors, mais bi mu ñëwaatee ci parti bi, Ousmane moo ko fa indi. Yeneen taxawaay yi mu fa am yëpp, Ousmane moo ko nommé. C'est-à-dire que moom Diomaye, nit ñi dajewuñu ne dañ koy fal. Xam nga ci kuréel yi, booy am ndombol tànk, danañu daje def élection, kii ne bëgg naa, kenn bëgg naa, ñu fal kenn. Mais loolu amul. Poste yi ñu njëkk a am mooy mouvement des cadres.
Mooy Moncap.
Moncap, Ousmane moo ko ne dama nga structuré, nommé ko pour mu defar mouvement des cadres. Deuxième poste bi mooy jiite affaire diaspora bi. Diaspora boobu mu jiite, Maïmouna Dièye moo ko yore woon. Moom mu ñëw nekk ci Ousmane, dama bëgg diaspora, bëgg diaspora, bëgg diaspora, topp ko si.
Moom moo si toppoon.
Moo ci topp Ousmane ne dafa bëgg Ousmane jox ko diaspora. Ousmane mu di ko jël ci Maïmouna Dièye jox ko ko, ne Maïmouna, bon, toppatool affaire jigéen ñi quoi.
Mooy Mojib.
Mojib nga Maïmouna, elle vivait Belgique la nekkoon.
Ok.
Donc
Xam nga yéen, gis nga soo déggee ma naan république des lapato, république des cogg, république des dunguru, république des lesbiennes, république des markatutaat, république des nangam. Le premier prototype des markatutaat, il s'appelle Diomaye Diakhar Faye. Kooku mooy firi lépp li may wax ci Sénégal. Te ñu mel ni Diomaye, boo leen dindee ci réew mi, presque kenn desatu fi. Maanaam Diomaye dalay topp, di la saraxtu, di la yalwaan, di la saraxtu, di la yalwaan ba nga dugg ci biir bàmmeel, mu di la saraxtu, di la. Maanaam groupe Diomaye bi tey, mën naa wax ne suñu jëloon misaal ne Ousmane ab yonente la, Yàlla da ko yónni pour mu samp diine. Bu si ñoom Diomaye duggee, groupe Diomaye bi mooy ñi ñëw taxaw, Ousmane wóolu leen, ànd ak ñoom ci diine, dem ba samp leen ci pilier diine yépp pour ñu taxawal diine, ñu màbbal diine ji. Moom la waa kër Diomaye yi def nii. Mais ba tey sénégalais yi dañu jël affaire bi à la légère, maanaam werante lañ ko def sans pour autant ñu natt lan la Diomaye di jàngal askan wi en tant que père de la nation. Lan la Diomaye di jàngal askan wi? Mooy yaay ju nekk war ngaa tiit ci sa doom, jabar ju nekk war ngaa tiit ci sa jëkkër, jëkkër ju nekk war ngaa tiit ci sa jabar, xarit bu ne, ku am xarit ku ne xoolaat ko. Wallahi lii Diomaye def, bu ko sénégalais yi validé, bu yeboo ñu xam ne dagan na. Bu kenn xoolati xarit, bu kenn xoolati yaay, bu kenn xoolati pap. Bu fekkee Yàlla nangu na lii Diomaye def ba jël ay nit barkeel leen, ñu ne ñu dem toppi ji Diomaye ne ñoo gën a barkeel ci kaw suuf, yaakaar ne buñ dee duñ lakk, ma xam ne ku yebu defi lu bon. Parce que c'est très sérieux, hein, franchement parler. Li Diomaye def, c'est maanaam man bu ma gisee école yi jël ay xale di leen yóbbu palais, ngeen pare war a jàngal histoire bi nga xamante ni moo dugal Diomaye palais ak li Diomaye di def. Qu'est-ce que vous apprenez à ces enfants-là? Question là bu may posé ci kaw table, dama koy gis sama fit yu ne rëf. Dëkk bi bu ma sañoon, lépp luy internet, lépp luy communication, lépp luy li nga xam ne dafa jóge ci Diomaye wala nekk li nga xam ne mooy li Diomaye di dawal, su ma sañoon ma nëbb ko sama doom ba du ko gis, ba du ko xam, du dugg ci yuuram yi. Parce que xam nga tàmm laago la, gis tamit roy mën na cee topp, gis roy mën na cee topp. Rawati nga ka ngay gis ñu jox ko ndomba tànk boo xamante ni dañ ko war a rus ci réew mi, tëggal ko ay loi yu ko nit war a ruse, te moom ci jëfinam amul dara loo xam ne war na doon jëfin joo xam ne nit war na koo rus. Diomaye ñàkk na jom, Diomaye wow na bët, Diomaye wowle na, Diomaye dëgër na bët, Diomaye ñàkk na kersa, Diomaye doomeraame na, Diomaye xaje na, Diomaye mbaabe na, Diomaye nitewul. Man daal xaw ma lan, man daal xaw ma lan, xaw ma ban classe laa mën a teg Diomaye Diakhar Faye. Classe bi ma ko mën a teg laa xamut. Parce que xaj sax, xaj, xaj, xaj Di nga ko yor sa kër, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko jox mu nangam, mën na màtt ñépp sauf yow xaj. Parce que pour man, pour ñi may wax naan del mesurer sa wax yi ci Jomaay, man Jomaay j'ai pas de mesure. Aw ma centimètre bu ma ko mën a mesurer, sama paawu baaraam yi mënu koo mesurer, aw ma tissu bu ma mën a dagg pour di ko mesurer, aw ma bant bu mu mën a teg pour mesurer, aw ma làmmiñ bu ko mën a mesurer, aw ma bët yu ko mën a mesurer, aw ma yaakaar, aw ma xalaat, aw ma ay yóor yu mën a mesurer li Jomaay def. Bu leen fàtte ne man dama doon jël sama salaire di ci dagg lu bari, xañ sama ndey yi ma jur, xañ samay doom yi ma jur, di ko xëpp ci seen lii sotti. Te booba kenn woowu ma ne ma del mesurer li ngay cotiser. Dëgg lu wala du dëgg? Coono ji ma ci doon def, kenn woowu ma ne ma del mesurer coono ji. Kon du tey nit ki war ma def ma lu ma naqadi, gën maa wow bët, gën a ñeme taxaw di am lu muy bàkk boppam. Fu mu bàkkee boppam, ma bàkk sama bopp ba toog ci kaw yeelu baayam yi taxaw. Barke rasulillahi, Jomaay bu bàkkee boppam rek te man bàkkuma sama bopp, bu yàggee Yàlla ne ma amoo fulla, amoo fayda ci xaalis ba nga doon jot ci anam yu metti, muy sedd, muy taw, muy ngelaw, muy naaj, mu guddi, mu bëccëg, nga gëmantu, ñàkk gëmantu, nga xiif, nga feebar, lépp ma di ko kërti kër di jot xaalis di jox benn mbaam xàll boo xam ne ba ñu koy jox sax man bettu ma. Parce que gis nga lii Jomaay def, mii ne parti bi len rek ko may fexe ba jël confiance nit ki. Ma wax leen lu mu ci teg. Cheikh Bara génn na, Cheikh Bara génn na de, wax na de. Te li Cheikh Bara wax, wax nañ ko de. Nee na Mimi Touré nee na carrément Ousmane mën la bëgg a tëj, mais man maa koy tëj. Nii may wax ak yéen, Mimi Touré mi ngi recruter ay nervi. Xam nga newoon naa leen Jomaay du atti nervi yi, Jomaay du atte sàcckatu xaalis yi. Yegg nañ ci, soxla na sàcckatu xaalis yi. Jomaay lijjantiwul justice, daf leen soxla. Benn buñ ci yegg dina ko utiliser. Léegi nag dañu yegg ci époque boo xam ne époque de jël nervi la ak époque de lijjanti justice. Gis nga tëj bii ñu wax ni, bu yeboo ngeen préparé ko bu baax. Mais Jomaay Diakhar Faye fi mu jëm ak ñun, suñ ko teelu la préparé, teel ko terroriser, di ngeen toog mat seen baaraam yi tax wi cax. 2 at la amagum, mi ngi dugg 3 at, mi ngi am fitu ay nitam ëpp leen fit ci réew mi, di def lu ngeen sañ ta def ci réew mi, di wax lu ngeen sañ ta wax ci réew mi, di def fu Macky yeggagul woon, maanaam fa Macky feewale continuité lay def. Moo tax ku naan Jomaay buy génn nañu toog suñu kër yi bu mu gis kenn, parce que xamu leen ki ngeen jàkkaarlool, parce que ci wéetaay lay liggéey. Ñi ma leen ko waxee woon ca ba ngeen koy fal, ngeen jël sànni taf ma doomu caga bi da infiltré nga, dañ la fay, dañ la nangam, dañ la lii, dañ la lële. Noonu ngeen di toogaate, ngeen ñëwaat ci man ne noo jiji da ngay ngisaane, te fekk xaram ngisaane wu ma, aw ma maam ji ngisaane, sama aada ak sama cosaan yépp amu ci kenn koy ngisaane. Mais dama leen di wax, nit ki ma xam, xam psychologique am, xam xam mooy kan, fi mu jëm, te dina naqaree gis. Gis nga li mu bëgg a def moment yii ngeen koy gis, que li mu bëgg a def yéen nekku leen ñu mu sóoraale, yéen calculé wu leen ci, parce que dee ngeen lijjantiwu ko. Coono ji ngeen nekke gën ci tegaat coono moo gën mu nemmeeku leen. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mi ngi liggéeyal ñeneen. Ñooñu nag dafa am luñ ko laaj, ñooñu noonu dafa am lu mu leen dikk.
Te gis nga li mu leen dig, ñooñu tekk moo leen koy may. Mooy sénégalais yi bàyyi nañ ko, bu génnee ne serait-ce que ñett ñeent koy topp. Sénégalais yi découragé nañ, génnatuñu, talatuñ ko. Donc on se la coule douce, mën nañ def liñ bëgg a def. Est-ce que yéen a ngi may dégg, waaw wala déet? Parce que dama bëgg ngeen comprendre li ñuy xaar ak fi ñu jëm. Li ko mën a empêcher laa leen di wax nii, li ko mën a empêcher laa leen di wax. Nañ déglu Cheikh Bara ba pare.
Buñ fi rey Mimi Touré moo digal, moo taxaw ci kanamu président de la République naan ko ngànnaay yaa ngi fi, kaso yaa ngi fi, fajal lii di tax xajamal suñu cere ji. Loolu la Mimi Touré mënul digérer, te loolu dinaa ko wax. Te moom man xam naa ko. Soxna bu Mimi Touré su ma nee taxaw, te li ma lay wax nii maa ngi goy giñ ci Yàlla ak màggu Sëñ Tuubaa mi ma yëg, mi ma gëm, ak weeru koor gi ma nekk. Mimi Touré wax na ay nit ne leen Ousmane Sonko dinaa ko tëj kaso. Billaay wallaay, fa mu jóge tànkam nag bay wax ne dina tëj kaso Ousmane Sonko, moom xam na ko, man xaw ma. Mais man moom li mu bëgg ci man, man xam naa ko.
C'est grave.
Moom billahi Mimi Touré waat na ci Yàlla ci kanam ay nit leen Ousmane yi. Wallahi la si.
Waaw, léegi foofu li ma doon laaj, nga baal ma, Cheikh Bara. Waaw.
Léegi soxna bu man duma dof, duma dof. Ci kër dëkk bi laa dëkk, kenn mënu maa jëw. Sama kër gii ñi fi dugg gis naa leen li ñuy def sama buntu kër bi yépp, ñiy taxawaalu ci buntu kër bi ak lépp. Dofuma, dara jotuma, xam naa ko. Li ñuy préparé ci man xam naa ko, te dama koy wax waxaat ko. Bu doon arrêté tëj ma kaso, xam nañ ko niñ koy defee. Am nañ police, mën nañoo yónni police mu ñëw. Mais li ñu bëgg ci man mooy liquider ma. Ba may doog a tàmbali wax ji nag, puis première émission alerté woon naa ne feebaruma, aw ma benn maladie. Jënd naa oto boo xam ne sécurité ci boobu la yam, mooy oto bi président de la République di dawal, moom laay dawal, kon am na sécurité. Te awma benn problème, dégg nga. Su fekkente ne nag dara jot na ma, maa ngi koy interpeller président de la République na téye waa coalition boobu, parce que Mimi Touré bu waxee ne ñi bëgg a xajamal seen coalition bi danañ ko lijjanteeg ñoom, man maa ci jëkk, parce que jàpp naa ne maay première personne bi njëkk a xajamal seen cere. Donc li ma bëgg daal ñëpp xam ko mooy Mimi Touré ci jëmmi boppam moom nee na man du ma toogati ci plateau wala ma taxaw ci Assemblée nationale di ko wax naan ko yow yaa digal président mu rey. Loolu lay bañ. Man jotewu ma ak président dara.
Waaw, léegi baal ma foofu, Cheikh Bara, li ma doon laaj mooy ndax yow am.
Léegi nag xam nga lii li tax ma mu ñor ma. Yéen boy yi ci réew mi laay waxal, Sànqa ak ay moromam, yéen lay waxal, yéen boy yi nga xam ne xamu leen le moment et quand. Dafa am foo xam ne bu fa mbir tolloo da ngeen di dugg leen, dugg leen leen. Xam nga yàgg naa leen wax su yabante bi jollee rek, parce que dañoo xam ne troupe yi tas na ci seen xel. Liñ jàpp mooy troupe yi tas na. Jógaat naa nag, troupe yépp 1 ba 26 xamante nañ. Fii laa koy waxee ci live, ci lañ daan daje, amul wootante, amul waxante. Message bi may wax xam nañ fañ daan daje. 1 ba 26 na ñëpp taxaw. 1 ba 26 foofu laa yemagum. 1 ba 26 na ñëpp taxaw. Xoolal coalition bi, ñoom ñëpp laa yor seeni photo. Kenn kuñ laal ci ñun, ñu laal 30 ci ñoom mbaa 20 pour mu leer. Kenn kuñ laal ci ñun, ñu laal 20 ci ñoom. Parce que gis nga dañuy weesu ay moment wu ay nit cotiser seen xaalis wala am seen yaakaar, jël seeni carte jox leen, te seen njaboot kenn du ci am bët bu am suuf. Fulla nag mooy jaay Dakar. 87 lañ tëral. Mimi Touré waxul ci 87 yi bi mu tëddeeg léegi, te Mimi Touré mënta continuer di dund suñu kanam ba pare di am kenn ku toll ci ñun ku Mimi Touré du raylu.
Kenn dund na époque yëpp, guerre na guerre yëpp, tëdd na lal yëpp. Mimi, doo rey kenn ci ñun koo xam ne doxagul avenir am. Ndax lan? Bëgg dund. Defe naa segam yaa dund ba jeexal, kenn koo fi attaqué, guerrière souterrain lay nekk, parce que réew mi ñoo ko bokk. Li police mënta enquête ci ñun, defe naa du ko mën a enquête ci yéen. Pour mu leer, dama bëgg ngeen nekk ay nit. Lu metti lañ jóge, lijjantiwu leen loolu, ngeen bëgg fee tegaat lu metti. Te Jomaay nag, yow lu fi mën a xew doo ci rëcc, parce que gis nga jàmm ji Macky am nii, yaakaaroon nga atte ko moo tax Macky am jàmm. Jàmm ji Macky am, yaakaaroon ne yow di nga am kersay Ousmane ak kersa askan wi ba lijjanti ko, moo tax ñu may leen jàmm, moo tax ñu may Macky Sall jàmm. Yaakaar la Sénégalais yi demee ba léegi dina ko moment bi jotagul ak nangam ak nangam. Mais yow sa problème mooy amul lenn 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 lu war a mën a tax nga wàcc ci réew mi, nga wàcc ci bopp réew mi, am jàmm ak Sénégalais yi. Dina am ñuy jihaat sa kaw. Barki alxuraan, bu fekkee lii seetaan nga ko ba Mimi Touré def lenn ci réew mi, nga recruter waat nervi yi. Xam nga Mimi Touré mi ngi recruter ay nervi, jël na ñaar ñoo xam ne dama leen xam. Mimi Touré recruter na ñaar ñoo xam ne dama leen xam. Gis naa dooméram ji nekk Ndar, El Salvador. El Salvador moom, yow ku dëgg sa ndey nga yow, te dama yàgg xam ne ku toj sa cottu ndey nga yow. Yow doomaraam nga mës a nekk. Doomaraam weesuwul nga xëy Mimi Touré jox la xaalis, nga naan da ngay séddale ndogu ak li nga fi katta ndey ma topp Mansour Faye yépp, nga ñëw topp ku gën a yées Mansour Faye ak li nga ko fi yekk yépp. Damaa bëgg nga dëgg ndeyam, dindi sa abonnement bi ci sama compte. Dégg nga li ma la wax? La guerre est déclarée entre man ak yow, pour mu leer. Du dëgg. May woo nag 1 ba 26, amu ci kenn ku ma war a gis ci ay live muy yéeg wala di am lu muy wax di intervenir nangam. Toog leen fa ngeen toog, ñu taxaw préparer, dajale waat troupe yépp, toog souterrain, ñu xaar. Bu dee réew mi nee nañ duñ ko sécuriser, toujours ay Amazon ñoo war a nekk ci réew mi. Ñun nangootuñu nekk ay Amazon wu kenn. On va se le faire parce que on sait le faire. Est-ce que dégg ngeen? Laal leen benn karawu Cheikh Bara, vous allez voir ndax ci Cheikh Bara kese lay yem wala dañ koy dëj noppi wala di xaar ay justice dina def liggéeyam wala qu'est-ce qui va se passer. Laal leen ba pare ngeen doog a comprendre. Di ngeen gis ñoo xam ne dinañ fàtte projet, dinañ fàtte Pastef, dinañ fàtte lépp, ñu nekk ci projet Bakken. Pour mu leer, pour mu leer, parce que da ngeen war a may nit ñi jàmm. Munu leen fee nekk nit ñi may leen jàmm, jox leen ay teraanga, ngeen wëlbatiku ne ay bakken ngeen koy fayee. Da ngeen war a rey nit ñi ba pare continuer di dund. Coalition bi nag, yor naa seen photo yi ñoom ñëpp. Boo duggee ci seen compte, ñoom ñëpp ñu ngi jéem a essayer di effacer ay photo. Seen photo yi jarut a effacer, jarul ngeen di sonn di effacer ay traces. Fii ñun ñoo dëkk Sénégal, xamante ñu nekk ci biti, seen xaalis ngeen di ko teroo di katta ay caga, ñun ñuy jël suñu xaalis di ko investir pour xam yéen ay ñan. Xam nga ki la tal ak ki la tal bokkuñu. Ñun dañ leen tal am ko nag, mu jaral ñu ñu ñàkk lépp. Azumal, li may wax c'est pas rigolo, je te dégage de chez moi. Est-ce que dégg ngeen? Maanaam yéen talu leen ñu daraja jiñ leen jox ba ngeen commencé laal loo xam ne seen baay yi mënaluñ leen ko, seen ndey yi mënaluñ leen ko, ba ngeen ñëw ba toog, yéen a ngi ci boole tiit. Kenn ku nekk mi ngi yàkkamti lu mu jox njabootam gi ñu lekk. Kenn ku nekk mi ngi tiit tàllal bopp kooyam bi teg ci kaw lal yi. Ñun on n'est pas dans cet état là. Dañoo am xaalis, cotiser leen ba ngeen yéeg, ngeen waruñu, ñu continuer dajale suñu xaalis, continuer di leen jàng pour xam yéen ay ñan. Te li ñuy jàng ci yéen jógewul beneen dëkk lu dul ci biir Sénégal. Tànk bu leen yëkkati xam nañ ko, ku ngeen waxal xam nañ ko, ku ngeen di jokkool xam nañ ko, fu ngeen jënd xam nañ ko, fu ngeen di làqu xam nañ ko, fu ngeen di wikanoo xam nañ ko, seeni jotaay xam nañ fan la. Ne pat di leen xool. Kon bu ngeen yaakaaree ne ñun dañu disponible pour yéen ba lu ngeen ñu bëgg a def ngeen def ñu ko, jàpp leen ne ñun yéen a gën a nekk tête en l'air ci ñun, yéen a gën a disponible pour ñun. Ma dem ci beneen vidéo. Kii nag.
Waly Diouf Bodiang na dem liggéey, mu bàyyi tamba mbaalu beeg mbéj mbéj bu bare bi comme jigéen. Waly Diouf Bodiang va chercher une base politique. Kër Massar bi nga xam ne foofu la war a militer, ñemewu fa teg ndëndëm naan dafay xëccoo quoi que ce soit. Ay xale yu ndaw ñoo fa nekk, ils n'ont pas les moyens politiques qu'il a.
Maïmouna Ndour, yow yaa gën a toj sa mbalka ndey ci biir Sénégal ba mu daj. Yow sa mbàqu ndey yaa ko gën a njëkk a fàcc. Yow ku katta sa ndey la. Yow su amee kenn ku war a dem liggéey ji, ay moromam nekk ci réew mi di liggéey, mennam yow la. Nee nga Waly Diouf Bodiang day laqatu ci ginnaaw Ousmane Sonko pour Sonko Sonko lu nangam, mais yow bu fekkul woon bu ñu falul woon ab doomeram bu mel ni Diomaye Diakhar Faye, yow sa bajo gi dootul génnati ci réew mi, borom ñetti koo yi. Yow madame Paaka Mburu, nga dem kattanteeg jëkkëru jàmbur ba mu war a ñef sa ndey, nga taxaw di yuuxu di victimiser wu. Yow bu dul woon du Diomaye Diakhar Faye, doomeram biñ fal ci bopp réew mi, yow sa bajo dootul ŋaayee ko ci biir Sénégal. Kon boo taxawee di wax, kenn moo la couvrir. Bu amee ku war a dem liggéey, yow yaa war a liggéey. Bu amee ku war a nekk, ku war a wuti base, yow yaa bëgg a nekk un journaliste bu amul base politique. Ñu sa ndey nag di jaay arrogance ci kaw nit ñi. Maïmouna Ndour, sa data ndey. Bu amee kenn ku war a xoolaat boppam, yow la, du kenn, yow la. Yow yaay journaliste boo xam ne doo journaliste, doo cottu ndeyam, nekk ci réew mi di tappale ak a taxawaalu, jàngoo sa métier, ay xale yu tuuti ñu ngi fi, defoo journaliste, politique ngay def te kattoo ndeyam am base, katt nga ay jëkkëru jàmbur, am passeport diplomate pour dem kattante ji. Kon bu amee ku war a tëj mbattu ndeyam, yow la. Waly du sa morom, ay dalli Waly duñu sa morom. Boo taxawee di tudd Waly Diouf Bodiang, c'est parce que Diomaye mooy doomeram. Kon bu ngeen ñu yabee rek, Diomaye la. Yow da nga war a dem liggéey. Li ngay def du liggéey de, jaay sa bopp la. Da ngaa jaay sa bopp passeport diplomate pour dem di kattante ji ak sa jëkkër. Jëkkër daan aye, yow yaay ñuus ndeyam dem di aye ji. Nga jaay sa àdduna bëgg a yàpp ay gor. Kenn rek la ko mën a may ci réew mi, mooy doomaraam ji nekk palais. Mais bu dul woon ak moom, boo ubbee sa gémmiñ ñu toj sa cottu ndey ci réew mi, parce que tekki woo saram ndeyam te amoo fit, làmmiñ dong nga yaakaar. Mais lépp Alioune Sall la rek, borom loos bu doxaan ndeyam bi. Alioune Sall, yéen a ñu yeb rek. Waaye keppaaru Ousmane, ku fa taxaw di taxawaalu, boobu fekk na mu yëkkati yetu réew mi jox leen te xamatul lu mu leen di def. Waaye nag lu waay def boppam, lu waay def rek boppam. Waaye Waly Diouf Bodiang, soo taxawee di ko tudd, da nga waroon a dem nga xool sa yambar bi nekk biir palais, nga laaj ko kan moo nekkoon patron Waly Diouf Bodiang. Tey la teen bi am ndox rek, tey la teen bi am ndox ba ngeen guux di mbacc mbacc ci kaw nit ñi. Waaye Waly ndaanaan du ko fontoo de. Waly Diouf Bodiang ngay taxaw naan ko comme jigéen. Bu pale daan woon dootoo ko waxati de. Doomu cottu ndeyam bi, yow mi nekk jigéen te defoo jëfi jigéen nag, doomeraam ji safoo jigéen safoo góor, doomu cottu ndeyam bi, doomu xaram ji, yow ngay ñëw di jéem a fontoo Waly Diouf Bodiang. Waly Diouf Bodiang day sa morom yi, day sa morom yi baay. Waly Diouf Bodiang du sa morom yi baay. Maïmouna Ndour, su ngeen taxawee yab ñu, Jomaay a tekkiwul tous, mais bu Jomaay tekki woon dara, réew mi amul ñu fi def ñoo xam ne dinañ waxaat. Yow Maïmouna Ndour, yow Aïssatou Diop Fall sax xalatane, doomu cott ndayam bi, doomu saram ndayam bi, doomu wengal ngemb bi, caga bu toj cott ndayam bi, borom ñetti koy yi. Dañuy am lu ñu metti. Su ngeen taxawee lañ leen war a wax, duñ leen ko wax.
Ngeen taxaw di tuumal ay gor, di fantoo ay gor ñoo xam ne bu démb doon tey du ngeen ŋaa, du ñu ŋaang ngeen ŋaang. Mbedd ma muy jaar sax du ngeen fa jaar. Soo taxawee ŋànk rajo yi di wax, xam nga ne kenn dong la, kenn dong la. Waaye togg nga foo xam ne jaama fa am. Ba nga teelee xam ne Jomaay jaam la, ci nga togg ba mu ñor. Mais nag bu liggéey di am dëgg dëgg dëgg, ki war a dem liggéey mooy doomu xaram bu mel ni yow. Yaa war a dem liggéey parce que mokkaloo journalisme, xamuloo luy journaliste, jaaroo ci yoonu journaliste, doonoo journaliste, fréquenté woo sa journaliste. Doomaraam ji, politicien bu katt sa ndey nga, bu ñàkk jom sax, bu tekkiwul cottu ndeyam, day taxaw di tooñ ay gor parce que bàyyi yor na yet. Yow mi dem xool xale bu tuuti boo xam ne boo ko dugalee sa diggante tànk yi Jomaay seey, nga ñu sa ndey bàyyi sa àdduna yépp, mu defaral la ba sa data bi mën a wokkatu, yëkkati suñu passeport diplomate jox la, ngay ñu sa ndey taxaw suñu kaw, amoo loo ñuy fayee lu dul taxaw di ñu saaga sa data ndey. Mën a nduur sa data ndey. Portal plainte sa data ndey. Doo nitu cottu ndeyam yow doomu xaram ji. Alors jigéen katta nga ndey lépp, orma yi jigéen yépp yàq nga ndeyam. Dañ lay xool sax du ñu am envie jigéen ku toj sa cottu ndey nga yow doomu xaram bi. Amul lenn lu leen nit mën a wax. Lu jàkk yi nodd nodd, jumaa yi nodd nodd, ñu naan réew mi 95% de musulmans, ay jikko yu toj cottu ndeyam ngeen yor, jikko yu doome xaraame. Moo tax man awma ak yéen wax ju bari. Sénégalais yëpp doon sikk, ñëpp noppi di Allah Allah, may toj seen cottu ndey saay su nekk, parce que du ngeen ay nit, yoru leen ay jëfi nit. Seeni jëf kenn mënu ko natt ci waxtaan, biir waxtaan seeni jëf newu fa, seen jikko nekkul ci alxuraan. Seen jikko nekkul fenn foo xam ne ni lu sell mi ngi fa, parce que da ngeen yées. Bu leen xaalis jaralee leen sax ngeen ne ki fi gën a cher, ki fi gën a cher ci Sénégal temps wu Macky Sall ba ngeen di rey seen bopp, di yukki yukki, di daw ci ginnaaw xaalis, ki leen gën a cher moom ngeen toppoon, ki leen gën a cher moo leen falal président de la République. Ci genn kàddoom ngeen war a taxaw sax am kersa. Teraanga bi ngeen di jot, ndax su sa waay ne woon pat seen taat yi tooy xep, ndax Farba Ngom moom képp ku nangoo lekk xaalisam di nga juutu. Jamono jëm fii ne bu Ousmane ne woon pat bàyyi fi Macky mu continuer toog ba mu neex ko, yëkkati Amadou teg ci xëccoo bu metti ngeen nekkoon. Yow jegewoo baro ba ci koy yi nga daan laale pour mën a am dara, business rek tëral la. Man nag dama fan APR foofu ci caga ji ne ci réew mi. Ku ci bëgg a encaisser di nga encaisser yuut ba noppi doog a compter billet. Ku ci bëgg am teraanga boo wone sa taat yi dinañ gàll ba pare nga doog a toog ci teraanga. Au moins ñoom ñu ngi doon def dara. C'est dommage. Yal nañu Yàlla atte ak yéen. Seen mujj yal na ñaaw. Yal na seen njaboot te torox. Yàlla na seen njaboot yi torox. Àq gi ngeen ñu amel, yal na leen ko Yàlla fay ci kaw suuf fii. Ndax bu ngeen nekkoon ay nit yu jub, li ngeen waroon a njëkk a wax, Macky lañ toppoon, PDS, PS, wàcc wàcc wàcc, coow li bari, parti yi bari. Tey bu ngeen demee ba ci peggu Ousmane, ci tànku Ousmane, moom ngeen mën a amee teraanga. Ngeen delloo Yàlla njukkal te xam ne Yàlla maye na. Mais déedéet, kon man duma wax ak yéen naan leen c'est-à-dire Yàlla dafa wax ci nangam, Yàlla nee na nii, wax dafa war a rafet. Damay toj seen cottu ndey parce que ay doomaraam ngeen. Point. Ay doomaraam ngeen.
Seen jikko moo yées. Bye.
Vous souhaitez apprendre à conduire en moins d'une semaine. Avec cette application, vous pouvez apprendre à conduire gratuitement.